Internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, yéen ñi nga xam ne yéen ngi ci biir réew mi ak bitim réew, di ziar tamit ñi nga xam ne ñoo ngi siifoo Ngabou Média. Tey na ñoo ngi fii si marché Ocass, bëgg a xool wàccaay tabaski bi. Ñu nekk ci benn boutique boo xam ne macha Allah, moom lu taaral jigéen rek lay jaay. Léegi nag ñu jàkkaarloo jëwriñ bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yéen waa Ngabou TV, waa Ngabou Média, maa ngi leen di siyaare bu baax. Waaw, wax dëgg Yàlla, instant yi ñu toll nii, ñu ngi ci wàccaay woo xamante ni bii ne muy wàccaayu tabaski gi. Instant yi ñu toll, wàccaayu tabaski gi nag mi ngi tane, waaye nag xam na ne tamit xaalis tamit amul, waaye ñoo ngi ciy def, ñun ñi nga xamante ne bii ni ñun ñooy jaaykat yi, ñoo ngi ciy def suñ kem kàttan ba nga xamante ni kenn ku nekk dinañ la defee la ni nga ko bëggee ci wàllum li nga xamante ni bii ni mooy xeetu dàll yi ak xeetu saag yi ak xeetu bus yi nga xamante ni moo fi am ak montre yi yëpp moo ngi fi am.
Yéen dàll ñaata ngeen di jaay?
Waa, dàll yi nag am na ay dàll yoo xamante ni bii ni mi ngi nekk 10 000 francs, dàll yoo xamante ni bii ni mi ngi nekk 8000, dàll yoo xamante ni bii ni moo ngi nekk 7000. Ndax loolu li ko waral mooy danoo wax ne xoloo ba ca pindu teen ba ñaamul baaga ca jigéen ñi, ñoom ñooy seen baag. Kon nun mën a def danañ ko wàññi ba nga xamante ni kenn ku nekk daal boo fi ñëwee dinañ la defee le na nga ko bëggee daal. Muy 7000 day am, 8000 francs day am, 10 000 francs tamit day am. Wax dëgg Yàlla, yooyu yëpp daal day am, waaw.
Léegi saag yi tamit yomb na wala nit ñi ñu ngi jënd si sa événement bi bu baax?
Waa, saag yi yomb na, am na 8000, am na 10 000, am na 12 000 francs. Waaw, nit ñi nag ñi ngi ñëw par ndànk-ndànk daal. Ñu ngi ñëw Waaw, dañuy jaay en gros tamit.
jaay par en gros.
Touba marché Ocass mooy seen boutique Sura la. Waaw, boutique Sura la, Touba Ocass. Mi ngi nekk ci centre commercial Touba Ocass tamit. Boo dee da nga bëgg en gros wala demi gros, noo ko bëggee rek ñu defale la ko noonu. Ñun daal xeebuñu kenn, képp koo xamante ni bii ne daal ñëw nga, danañ la defal daal ni nga ko bëggee daal, ñëpp daal.
Macha Allah, kon am na solo. Kon nag ñu tàggatoo rek, nga wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj gi, ñu ngi leen di santaat bu baax, yéen waa Ngabou Média, di leen jaajëfal, di leen wax ne leen yéen moom ni ngeen di def, wax dëgg Yàlla noonu la. Da ngeen di jàppale ñi nga xamante ne mi ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew, di jàppale ñëpp. Te képp koo xamante ne bii ne da ngaa bëgg lu leer ak lu baax, da ngay dem ci Ngabou Média, ndax wax dëgg Yàlla ñoom ndaw yi sawar lan te ñu nangoo liggéey lan te nit ñu baax lan tamit. Waaw, wax dëgg Yàlla ñoom ñu baax lan. Li ma leen di ñaanal daal mooy saa borom defal leen tawfeex ak saadatu daare ni li naan sol gasoil daaw wàcc ak jàmm. Yàlla na saa borom defal leen jàmm.
Amiin, bàkki moom Tuuba. Defee ñoo ngi fii ci marché place Amsa, moom mi nga xam ne ci ay col yu rafet la yëngu. Kon bu ko defee mbokk yi, Amsa, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi leen di doole ziare bu baax. Di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax ni kontaan nañ ci yéen, ci mbett gi ngeen ñu bett. Macha Allah daal am na nu mel.
Léegi bu ko defee wàccaayu tabaski bi naka la demee?
Ah, wàccaayu tabaski bi xanaa niñ ko daan waaje rek. Gën a dolli affaire yi, xam ni ku ñëw li nga bëgg incha Allah da nga ko fekk. Te lu waay yor boo ñëwee li nga bëgg da nga ko am. Danañ la jaay ba nga kontaan. Loo yor am li nga bëgg incha Allah, danañ ci jàpp wàññi prix yi, andil leen lu bees. Macha Allah daal, lu waay bëgg da nga ko am incha Allah.
Col yi daal mi ngi yomb wala mi ngi cher?
Yaa, ñun duñ jaay lu seer moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, bañ nañ ko ba dañ ko rus daal moom, jaay lu seer jomm nañ ko daal.
Waaw, loolu de macha Allah, ndax ay taalibe Serigne Saliou yi, taalibe Serigne Saliou lu yomb rek la war a jaay. Mais est-ce que seen col yi am na en gros wala?
Waaw, ñun lépp la ñuy jaay, dañuy jaay en gros, dañuy jaay détail. Lu waay bëgg rek incha Allah boo ñëwee da nga ko fekk. Ndax bëgguñu kenn ñëw fii rek di mer, te bëgg nañ ku fi ñëw loo bëgg incha Allah boo fi jógee maanaam li nga bëgg nga am ko. Te it maanaam buñ sañoon képp kuy dugg dégg suñ tur ba agsi fii, maam ak loo mën di bëgg boo ñëwee dañuy bëgg nga fekk ko. Te it loo yor dañuy bëgg jël loola ngir ëllëg nga mën a ñëw ñu gën a kontaan ci yow.
Mais client yi nga xam ne ñu ngi ñëw fii, parfois am na ñu naqari deret, parfois am na ñoo xam ne dañoo neex deret, bu ñëwee naka nga leen accueillir?
Ah, loolu moom mënul ñàkk, waaye da ngay xool li nga xam ne maanaam koo gis rek war ngaa mën a wax ak moom. Te it nit boo gis rek bu ñëwee maanaam war nga mën a xool li ngay wax ak moom ba am li nga bëgg ci moom. Bu dee daa indi safaan, maanaam fexeel ba tourné ko. Bu dee lu baax la indi it, fexeel ba fekk si ko ci moom, ànd ak moom, waaw.
Mais seen boutique bi na la tudd?
Boutique Orul Ayni yi la. Am saakol mu sell mi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah, am na solo lool kàddu yi, wax dëgg Yàlla, ndax niñ ko bëggee woon defal nga ñu ko comme noonu.
Waaw.
Kon bu ko defee ñu ngi la sant bu baax, di la gërëm, di gërëm tamit ñi nga xam ne ñoo ngi doon si site internet Ngabou Média. Lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, maa leen di delloo ziar. Xam nga instant yi moom ñi si événement yi mooy loolu, marché boobu dina xar rek, mais yaa am gën a xam jàpp rek bu baax. Ñun moom ay ndaw la, bon, dañuy soog a tàmbali, mais Yàlla baax na.
Mais bu ko defee événement bi nga xam ne moom lañ jëm muy Tabaski, col yi mi ngi jar wala client yi ñu ngi ñëw?
Ah, col yi moom mi ngi dem ndànk ndànk de, client moom ñu ngi ñëw ndànk ndànk, mais sant Yàlla daal. Ainsi moom ñi sant Yàlla bu baax, di ñaan nag mu gën a yokk.
Les col yi ngay jaay am na en gros wala par détail?
Waaw, col yi am na prix en gros, am na détail. Dañuy jaay prix en gros, dañuy jaay détail, ça dépend daal si client yi. Mais am na ñoo xamante ni day ñëw naan la bon, damay jaay waa fekk ne jaay waatul, mais dara xam nga rek da nga leen di comprendre. Prix en gros moom six col la tàmbalee jëm kaw, mooy loolu.
Les col yi ngay jaay fan lay jóge, Dakar wala Turquie wala fan lay jóge?
Waaw, col yi am na yu jóge Dakar, am na tamit yu jóge Turquie. Col Turquie mooy saa yi commandé nañ si, mais eskeegul, xam naa ne fan yi rek incha Allah.
Mais daal kon wàccaay Tabaski bi daal gaa yaa ngi ñëw bu baax, ngay jaay si col yu rafet yi.
Saa yi moom ñu ngi ñëw.
Macha Allah. Léegi yow lan ngay wax seen yi nga xam ne dañu bëgg liggéey sa liggéeyuñu?
Ah, xam nga rek instant yi moom dëkk bi moom mooy lool. Kenn ku nekk xam nga gars yi ñu ngi naan ay Macky Sall affaire yooyu noonu, mais moom ñu ku nekk moom li nga neex rek yow gëm ko, gëma sa bopp nga liggéey. Man loolu laa gëm, ñun ñëpp ay xale lan xam nga.
Macha Allah, am na solo. Kon bu ko defee lan la ñuy tàggatoo, nga wax ñu sa kàddu gu mujj rek.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy man xale yi jigéen laa fi nekkal, xam nga fi moom mooy kër xale yi. Mooy loolu, ku ñëw dama sañsee la si Tabaski bi, affaire yooyu noonu.
Macha Allah. Kon bu ko defee ki mooy Sëñ Mbacke Kol. Képp koo xam ne rek bëgg na col bu rafet, boo ñëwee si boutique bi ñu jaay la lu rafet. Col am na col 5000, col 10 000, ba fu waay col takk lépp am na ko. Képp koo xam ne rek bëgg na col bu rafet, boo ñëwee fi mu jaay la. Kon mbokk yi, bu ko defee ba beneen ñu dajee si beneen boutique incha Allah. Nga xam ne macha Allah moom ay robe bi rafet lay jaay, mooy àlla. Man robe bu ma sol moom la, macha Allah. Ku bëgg lu rafet rek ñëwal fii si moom. Kon àlla, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Léegi bu ko defee nga présenté ñu robe yi ngay jaay, cher na wala seerul?
Non, robe bi moom seerul moom. Fi moom ku fi ñëw di nga am lu yomb te dina rafet incha Allah, te boo demee moom yaa indaale ñëpp, waaw.
Léegi robe yi ngay jaay, da ngay jaay par en gros wala par détail?
Waaw, en gros, détail yi lépp la ñuy jaay. En gros sax lan ëpp la ñuy jaay moom. Waaw, en gros la ëpp la ñuy jaay moom parce que détail la.
Ah, robe yi moom macha Allah. Léegi est-ce que mën nga ñu wax robe yi ngay jaay fan lay jóge?
Waaw, robe yi am na ñuy jógee Turquie, am na ñuy jógee Dakar. Waaw, par commande lay nekk rek.
Commande la.
Waaw.
Kon daal liñ mën nañu wax ne ku bëgg détail, ku bëgg en gros, mën nga ñëw fii ñu jaay la robe bi rafet.
Waaw, boo ñëwee fi moom dinañ la jaay lu rafet moom incha Allah.
Macha Allah, moom day jaay ay robe, di jaay ay body tamit ak ay jean, lépp loo xam ne rek bëgg nga ko ci lu rafet, si boo ñëwee ci àll marché Ocass mu jaay la ko. Moom nga xam ne macha Allah xale bu am jom la, sën boo xam ne bëgg liggéey rek. Sa ndaw ñi toll nañ foo xam ne liggéey jafe na leen. Kon ku ci am sa liggéey, lan ngay wax sa ni nga xam ne bëgg nañu liggéey sa amuñu ko?
Waaw, góorgóorlu rek, affaire yi moom Yàlla baax na, Yàlla moom waxut kenn dara. Waaw, góorgóorlu rek, léppay baax incha Allah.
Kon bu ko defee xam naa moom dafa mëneewul wax. Bu ko defee ñu soññu waa ñi nga xam ne rek xale yi nga xam ne bëgg nañu liggéey sa mënuñu ko, ñu jéem a takk seen digg liggéey, ndax ku ko xool ci bitigam bi macha Allah xale la waaye lu rafet rek lay jaay. Kon dafa mel ni ñu ngi waat ci beneen boutique nga xam ne macha Allah ay saag lay jaay. Kon bu ko defee ñu jox ko kàddu gi rek. Jëwriñ, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay soxna si. Yaa ngi si jàmm? Waaw.
Dañu ñëwoon fii tey bëgg a xam bagage yi ngay jaay, wàccaay Tabaski bi naka la demee?
Waaw, wàccaay Tabaski moom ñu ngi si moom, ñu ngi préparé bu baax a baax. Tey rek ngeen seet si ñu Soro boutique sac waa kër Serigne Makhtar Binta Lo. Ñun nag ñu ngi préparé événement bu baax a baax a baax a baax. Am naan saag yu yéeme macha Allah. Tey ku dikk tamit dinañ la dalal, jaay la bagage bu yomb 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 incha Allah bu neexee Yàlla.
Li ngeen di jaay yomb na wala cher na?
Waaw, am na yomb, am na yu seer, prix bépp am na fi. Waaw, lu waaye am daal bu dikkee di nga am saag bu neexee Yàlla incha Allahu rabbi.
Da ngeen di jaay prix en gros wala?
Waaw, dañuy jaay en gros, dañuy jaay détail. Prix bépp am na fi.
Léegi saag yi moom comme nan la demee? Saag yi 10 000 am na wala 5?
Waaw, saag moom 2000 la tàmbalee ba sa kaw, loo am rek di nga am saag. Prix bépp am na fi.
Léegi ñu ngi wàccaay Tabaski bu baax a baax.
Ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax.
Client yaa ngi ñëw normal?
Waaw, client yi moom ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax a baax moom incha Allah. Moom ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Client yi moom ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax.
Macha Allah, dafa mel ni kon client yi comme ñi ngi ñëw tabaski bi nga xam ne instant yi mi ngi ñëw bu baax, donte am na ñoo xam ne bëgg nañ ay saag yu yomb, peut-être ñoom bu ñëwee, est-ce que prix en gros bi ngeen leen ko wàññil bu baax wala?
Waaw, prix en gros bi moom yomb na lool lool lool. Client yi moom am nañ client en gros, am nañ client détail tamit aussi. Waaw, prix bi yëpp am nañ daal. En gros bi moom, macha Allah, ku yor xaalis dikk daal moom, bu soobee Yàlla di nga sañ si moom bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi.
Kon macha Allah, kon bu ko defee ñu jëm a tourné waat demaat ci beneen boutique rek. Boutique bi moom mi ngi ci marché Ocass, lu rafet lañu jaay. Képp koo xam ne bëgg ngaa sañse daal, boo ñëwee fii ñu sañseel la. Macha Allah, am na solo. Bu ko defee ñu demaat ci beneen boutique. Tabaski bi naka la demee tey nag? Ñu toog ak benn jëwriñ boo xam ne macha Allah, tissu bu mosol nag moom a ko jaay, si yu baax yi rek lay yëngu. Mu asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum soxna, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay jox sa wàccuwaay encore.
Ñu bëggoon a xam wàccaay tabaski bi naka la demee.
Waaw, wàccaay tabaski bi moom, xama rek tabaski ren daana ute ak tabaski yi nga xam ne nii ñoom laa mos a xam. C'est que tabaski yi nga xam ne ni man moom laa mos a xam, marché bi da daan xumb lool, daf daan bëri ay clients, clients yi dañ daan jënd bu baax. Différence ak ren quoi, ren clients yi dinañ ñëw ci marché bi, mais dafa mel ni xaalis moo amul daal. Dinañ bëgg a jënd mais amuñu xaalis quoi, noonu la demee oui.
Léegi julli bi ba xam gars yi ñu ngi jënd si tissu wala?
Waaw, ñi ngi ñëw, mais ni ñu daan ñëwee ñëwewuñ noonu quoi. Ñi ngi ñëw, mais ñoom ni ñu daan ñëwee ñëwewuñ noonu. Ñi ngi ñëw ñëw bu simple te ba noppi bu njëkk waxaale bi méttiwul quoi, koo ci wax lu muy jar rek du insister ñaari yoon daal, day kii rek jënd. Mais ren daal dañuy insister insister, après da leen di jaral sax ñu dem. Buñ demee ba amuñu pexe dañuy dellusiwaat, nga xam ne kii mi ngi jënd mais li muy jënd neexu ko quoi, ndax njëg bi daal moo fi nekkul. Voilà, moo tax daanaka ren demewul noonu.
Ah, ñoom buñ la xamee nga xam ne tissu yi am classe, même nga xam ne tissu bu mosol yaa ma ko jaay, macha Allah, di dox si tissu yëngu yi nga xam dafa rafet, macha Allah. Tabaski bi ñu ngi wax xale yu jigéen ñi ñu ñëw jënd si, ndax moom yu baax rek ngay jaay. Léegi lan ngay wax sa ñi nga xam ne bëgg nañu liggéey, sën yi nga xam ne bëgg nañu liggéey?
Waaw, xam nga yow xam nga sama nit nga quoi, sama xarit nga. Dañoo bokk loo xam ne nii mënatuñ ko séddoo man ak yow, ndax Serigne Saliou daf maa yar, ma yaroo xel kom am ci daara Serigne Saliou 21 at. Nga doon ab saalixaat yi bëgg Serigne Saliou lool. Kon xam nga ne man ak yow suñ borom moo defar suñ diggante. Tissu yu baree bari yi nga sol man maa la ko jaay, loolu moom dëggantaan la. Ba tax na tissu yi may jaay ren ay mètre 6000 laa ko jaayee, xam nga 5500. Li tax ma jënd ko mooy comme ça sama client yi nga xamante ne nii dañuy bëgg tànnaas, dañuy bëgg lu rafet, loolu moo waral ma defanteeg ñoom nii. Bu dee problème mu sën yi nga xamante ne nii dañoo bëgg a liggéey, sën yi nga xam ne dañu bëgg a liggéey, xam nga nañ góorgóorlu rek jéem a fas jom quoi, voilà.
Léegi kon bu ko defee nga boo nga tàggatoo mbokku taalibe yi, sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, sama kàddu gi bu mooy maa ngi sant Yàlla, waaw, di julli ci yonent bi, voilà, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom xaare leen àjjana barki Seydina Mohamed, voilà.
Kon macha Allah, bu ko defee mi ngi noonu, ci Modou lañ ñëwoon, ki nga xam ne tissu yu baax yi lay jaay, macha Allah, lépp lu ma sol moom la. Kon bu ko defee ñu jàll si beneen bi. Kon mbokk yi, ñoo ngi fii ci place Baye Serigne, ñu bëgg koo laaj, macha Allah, ba nga xam ne ay daal yu rafet rek lay jaay, daal boo bëgg am na ko, duñ koy laaj. Baye Serigne, noo def?
Waaw soxna si, ñu ngi lay siyaare, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen wax ni leen dal leen ak jàmm, ñëw ngeen fii bitigu Baye Serigne. Waaw, di leen wax ngeen dalal ak jàmm daal, waaw.
Macha Allah, Baye Serigne, bitig bi lan moo fi am, ay dàll ak lan?
Waaw, bitig bi, waaw, dañuy jaay ay dàll, ay sakos, lépp daal, lépp loo xam ne si maam xale jigéen soxla nañ ko dañ koy jaay. Waaw, ay dàll yu rafet am na fi, ay dàll sañse yu rafet, ay dàllu xale, dàllu mag yëpp am na fi daal, waaw.
Daal yi yomb na wala daal yi cher?
Waaw, dàll yi moom yomb na, bon prix. Boo dikkee moom dañ la defal bon prix, jaayal lu yomb. Waaw, dañ la accueillir, jaayal lu yomb, dalal la, jaayal lu yomb, lu rafet. Waaw, booba demee bu ëllëgee nga sawar a ñëw quoi. Waaw, noonu daal la ñuy defal xale yi ak mag ñi tamit.
Macha Allah, daal yi ay dàll la, daal turki la wala daal la?
Waaw, am na fi ay dàll turki, ay dàll yu rafet, dàll turki. Dàll yi moom fa lay jógee moom, macha Allah. Waaw, ñun moom xale yu jigéen lañ fi nekkal moom, luñ bëgg rek dañ ci nekk quoi.
Macha Allah, xale yu jigéen ñi leen topp daal am lu rafet daal.
Waaw, xam xale yi moom ku ñu wut si ku ne rek xamal na yow fekk na yow maam daal, maam tey bu fekkee dañ lay dégg, fekkee dañ lay dégg sa tur, fexeel bu ñu ñëwee daal liñ lay dégg bu ñëwee nañ ko fa fekk. Waaw, nga accueillir leen, dalal leen, waxtaan ak ñoom, wàcc sa bopp quoi. Ndax client bi jënd moom moo la moom, Bu dikkee li mu bëgg defal ko loolu quoi.
Macha Allah, ndax parfois nga gis ku naqee deret, parfois nga gis ku neex deret.
Waaw, loolu na moom yow mi jaay yaa mën a comprendre loolu. Xam nga nit ñëpp yemuñ quoi. Te nit moom bu jógee fee ñëw sa place moom, fexeel xoola da nga koy dalal, wàcc sa bopp. Waaw, comprendre li ma la waaw, nit moom noonu, nit moom da ngay maslaa quoi ba am li nga bëgg, waaw.
Waaw, macha Allah, Baye Serigne, bu ko defee yow moom kontaan nañ ci yow ndax daal yi ngay jaay rafet na lool. Est-ce que tabaski bi nii client yi ñu ngi ñëw bu baax wala?
Waaw, tabaski moom macha Allah, client yi moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk quoi. Waaw, mais ci kanam moom xam naa moom ci kanam, xam naa ci kanam tuuti moom dana gën a kii quoi. Waaw, ndax dañuy soog a dugg ci tabaski beeg yooyu, waaw.
Macha Allah, am na solo. Baye Serigne, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, kàddu gu mujj gi moom lenn la rek, di wax ne tabaski bi ñu jub si, xale yëpp nañ ñëw. Waaw, bagage yu rafet am na fi yu nice. Waaw, tabaski daal bu ngeen ñëwee da ngeen am li ngeen bëgg. Waaw, di leen ñaanal tamit yéen tamit seen site bi, fépp fu ñu dégg site yi rek, waaw, ñu dégg ko fa quoi, fa ko fa mu fépp fu ñu dégg site yu mag yi ñu dégg ko fa. Site bi yàlla na dem ba jur télé. Waaw.
Boutique bi naka la tudd?
Baye Serigne Sosir.
Baye Serigne Sosir.
Waaw, Baye Serigne Sosir.
Kon macha Allah, mbokk yi, bu ko defee kon dégg ngeen ko noonu, moom Baye Serigne mu nekk xale boo xam ne xale bu am jom la, di jaay ay dàll ak saak. Képp koo xam ne rek bëgg nga lu rafet, boo ñëwee ci Baye Serigne mu jaay la ko. Kon ñu ngi leen sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ngi doon siifoo, di leen jox dig daje ba beneen yoon.